Woo Sénégal, woo àddina bi, ma gis ginnaaw, gis Awa Balde, sama waa ji, kenn demul ba ko. Tantum ta te dugg ndox ma tatum ta Mbay Jaaj jëna raako bi féppay tooy. Tama dafa jooy, tama dafa jooy, tama dafa jooy, tama dafa jooy. Ma ne ko lay jooy, mu ne ma Mbay Jaaj international, international, kenn demul ba ko. Sama footballeur bi kenn demul ba ko. Man Ouzin Keita, man Ouzin Keita, man maa la fonk, kenn demul ba ko. Mbay Jaaj, Mbay Jaaj, woo ma ñi ko bëgg, woo ma ñi ko bëgg, woo ma ñi ko bëgg, woo ma ñi ko bëgg. Ma gis ginnaaw, gis naa xale loo, kenn demul ba ko. Loo ma sa ndaam, bëy yaa nga ndaam, xal yaa nga ndaam, kenn demul ba ko, kenn demul ba ñaay xale loo wante téeméer Mbay Jaaj sama waay
Dun ci inauguration bi ma taxaw ak ki nga xamante ne mooy Ouzin Keita. Ouzin, noo def?
Maa ngi sant Yàlla baax ba alhamdulilah. Sama teewaay tey, Mbaye Ndiaye moo ko xewal. Mbaye Ndiaye.
Mbaye Diagne.
Ma Mbaye Diagne, waaw, maanaam Mbaye Diagne. Mbaye Diagne day sama nit.
Tournel fii, tournel nii, waaw.
Waaw, Mbaye Diagne day sama nit. Nekk nit ku baax. Bëgg ma lool. Yàgg maa talal, yàgg maa bëgg. Muy bitigam nag invité ma, ma ñëw wàcce bitig bi, toj bitig bi, toj kaan pajal ma, macha Allah. Di wax ay bitig bi, Yàlla si Yàlla suñu borom wit ndox mu sedd, Yàlla suñu borom may ko moom ay bitig bitig, ndax lépp gëm gëm sa bopp et sa bitig. Sénégal gi il faut ay daaru rafet, macha Allah.
Am na solo, mais ñu mel ne barki démb inauguration passé dañ laa gis nga def sortie, def vidéo di kaas ne invité wu ñu la, te am na lu fa naroon xew, yaa këpp, yaa tuural, yaa def ay yëf ba affaire yi sax lu ñaaw li naroon am.
Maa ko wax, man Ouzin Keita maa ne, man Ouzin Keita maa ne lu toll waa Sénégal, waa àdduna bi, te waa àdduna bi xewle, ñu waa Sénégal xew ma citoyen Sénégal xewle lu mu ne stade woo ñëpp, woo ñu ma, te yàgg naa bëgg doomu aadama yi, yàgg naa di stade doomu aadama yi Sénégal, man si laa bokk. Mun na wax benn at si ñaar at da waxoo Ouzin Keita.
Déedéet.
Kon lu ñu def dafa ñaaw, man maa ko wax. Maa ne samay rab, samay jinne ñoo pat stade bi, jël ay xeer sa nan na xaañ président, ma gaaw tu deret ñu arrêté ko mel ni Jean Ndeye mi, sama jinne ñoo ko def.
Sa jinne ni ñu tudd, Ouzin?
Kenn ki Jean, kenn ki Ndeye mi.
Nga luñ naroon def?
Kenn ki sa daan loo yow.
Nga daan la waa, jërëjëf, ma jinne laa, mais luñ naroon def ci stade bi?
Na la pat stade, na la pat, na la xaañ président, te président mu nga xaañe day ñaaw na ma fay saa sama yaay, sama xay la. Waaw, bu lépp weesoo, man damaa woote, damay xasaar stade bi mardi.
Da ngay inauguré stade bi.
Waaw, le premier dama koy def mardi bii di ñëw. Oh, même heure, même heure, dama maa ngi indi sama bopp. Man lii laa fas yéene def.
Koo invité, kan ak kan?
Madame Faye Sall, première dame, invité naa ñëpp, ak sama xarit footballeur bu baax bi.
Mbaye Diagne.
Mbaye Diagne, Sadio Mané ak ñëpp.
Sadio Mané, Cheikh Kouyaté.
Ñëpp laa woo, bàyyi ma kenn.
Krépin Diatta.
Ñëpp laa woo. Woo naa ba woo famille Jésus Christ.
Waaw, wuy ma, yow góol équipe nationale na la tudd?
Xaw ma ko, doo ma toroxa man.
Góol bi.
Man la tudd.
Nga ni?
Góor bi daal sama nuroo waale àdduna ko wax.
Góol bi Pa Abdou Cissé la tudd.
Ba Cissé Thiam du moom de.
Pa Abdou Cissé la tudd, Papa Cissé.
Waaw, mën naa nekk lépp, mën naa nekk. Di kontaan daal, di wax waa Sénégal préparé leen, maa ngi si yoon bi.
Jeex na, kontaan naa. Lay wax Médoune nga ne?
Médoune ne ko dafa daf lu ñaaw dina takk, waxuma ko. Damaa moom dem woon sëy soog a ñëw. Maa moom France la woon. Maa ànd moom nag kay mu est-ce que lay mu dem ma càng ascenseur ba. Mais yaa pare ba ma cangee ascenseur ba.
Man dama laa bëgg.
Waaw, macha Allah, mun Médoune nekk ni ku baax, macha Allah.
Ndeysaan.
Nekk na ko bu dee sono yaa ngi ma wut ay marché, moom dafa yaa ngi ma wut ay marché, ay programme, ay lépp. Ay temps dafa mel ne moo nekkoon sama manager, wut ay marché, wut ay programme, wut ay date, macha Allah.
Léegi am nga ménagère léegi?
Aw ma ba tey, maa ngi di individuel.
Waa léegi tonton Médoune, tonton Médoune, xaaral, daa am lu ma bëgg Sénégal wax si. Xam nga kenn santuma ko, damaa bëgg ñu delloo la nga jubóog Waxab Fall, mun na nekk loolu.
Man liggéey laa bëgg.
Déedéet, ñu bo damaa bëgg tonton Waxab Médoune ñu dox si jàmm. Première ménagère am ñu xuloo woo leen, mais ñu delloo leen Ngeen liggéey.
Waxaa mu ngi si leneen.
Ndax ginnaaw ay jàmm.
Waaw, mu ngi si leneen, maa ngi si leneen, macha Allah, mu ngi si leneen, maa ngi si leneen, macha Allah daal.
Mais boo leen liggéeyaatee doo ko rëcc, Ouzin?
Yàlla baax na.
Ah, mais pare nga pour liggéeyaat ak moom?
Man daal maa ngi ni daal, man daal si jeune, man daal individuel laa.
Ah.